Ñëw tey fii ci aire marine protégée bu Joal pour participer ci activité bu nga xam ne muy activité immersion de récifs artificiels. Lu tax ñuy def ay récifs artificiels di ko def ci biir géej gi? Dañu def benn projet bu tudd projet de développement du tourisme et des entreprises, projet bu nga xam ne la dafa teg ci Saly ay ouvrage de protection côtière, parce que ñëpp xam nañ ni ci Saly dafa ay at yi ñu weesu dafa amoon lu ñu naan érosion côtière, mu jàpp station balnéaire bu Saly bi yëpp. Moo taxoon ñu doon def ay ouvrage de protection, mais également comme c'est une zone balnéaire, comme station balnéaire la fu touriste yi ñëw ndax plage bi, il fallait reconstituer, ñu reconstituer plage bi. Loolu moo taxoon ñu tibb suuf à 23 kilomètres de Joal, indi ko Saly, maanaam pour mu amaat plage. Bi ñuy def loolu nag, dañu defoon ay étude environnementale, étude environnementale lu ñu naan étude d'impact environnemental et social, bu nga xam ne bi ñu waxtaanee ak population yëpp, waxtaan ak service technique yi, dañu recommander fortement que il faudrait que ñu appuyer aire marine protégée bu Joal ci def ay reboisement de mangrove, mais également di def immersion de récif, ndax dragage bi ñuy def ñàkkul ne xëy na mën am na ay espèces yu nekkoon, espèces marines yu nekkoon ci biir géej gi, yoo xam ne xëy na daw nañu wala réer nañu. Léegi nag, pour bëgg ñu dellu siwaat ci fi ñu dëkkoon, ñu def immersion de récif boobu. Waaw, déjà bu ñuy def liggéey bi, duñ ko def, du aire marine protégée bi kese moo koy def en tant que service technique. Dina ko def ak population yi, maanaam GIE de femmes yi dinañ participer. Donc de façon donc ponctuellement dina créer ay emploi ci population bi, même su dee du emploi bu yàgg. Bu ci lu long terme tamit, dinañ dem ba gis ni que reboisement bi ñu def mangrove bi wala récif yi ñu def dina tax ba ressource bi dina dellu siwaat, te ñoom tam comme dëkk bu nga xam ne napp lu fi am solo la, dina baax tamit ci ñoom fi ressource bi nekkee ñu mën di napp bu baax, di mën di ko jaay, di am di seen koom-koom di yokk.
Ñaari projet yi, boo ko xaymayee, day nekk 12 millions à peu près, mais projet yi, c'est pour un an. Projet bu nekk un an, mooy projet de reboisement de 10 hectares de mangrove, mais aussi beneen projet bi mooy projet pour immersion des récifs de 200 récifs. Koppar yi ñun ñu ko jox mooy APIX, benn projet Banque mondiale moo xam ne ni dafa doon yëngu pour protéger zone touristique bu nekk Saly. Day permettre ñu protéger kii bi, zone bi contre érosion côtière. Donc dañu tiboon suuf ci biir géej bi. Comme bu ñu ko tibee, day am impact ci aire marine protégée. Donc bu ñu defee étude impact environnement, ñu xam ne ni day am impact, ñu toog waxtaan ak ñoom. Te ñoom aussi, comme ay Banque mondiale moo leen financé, chaque fois dañ leen exiger ñu def étude d'impact environnemental. Bu ñu ko defee, xool na ni day am aussi ay impact. Ñun ñu bind projet, toog waxtaan ak APIX, ñu déggoo, ñu bind benn projet, ñu accepté financé ko. Mooy waral ñu am ñaari projet yooyu ñuy permettre reboisement 10 hectares ak immersion 200 récifs, 200 récifs yi. Jëriñ récifs yi mooy jën yi day dellu si place am fu mu nekkoon. Day permettre aussi ñu protéger environnement bi, mais aussi day permettre jën yi di fay ñëwaat, di fay nen, di fay màggee ba mu nekk bay jën. Mais aussi bu jën bi demee ba mag, day génne ci biti ci aire marine protégée, pêcheurs yi mën ko napp. Donc bu ñu ko nappee, seen koom-koom yi day yokk. Beneen aspect aussi par rapport reboisement bi, xam nga Joal, boo gisee Joal, ñu ne Joal mooy ay yoxos, ay paañ yooyu. Donc bu ñu defee kii bi, bu ñu defee reboisement bi, yoxos bi day génn Joal parce que foofu lay développé. Day permettre aussi jigéen ñi mën am ay koom-koom. Mais aussi beneen aspect aussi xam ne dafa important, l'avifaune, parce que oiseaux yëpp day delluwaat nekkaat fu mu nekkoon. Day permettre biodiversité bi gën a am doole. Récif yi bu nekkee en béton dafa nekk spécificité, parce que fii nii fi ñu nekk Joal dafa nekk zone de baie, c'est moins profond. Mais aussi bu ñu ko defee béton aussi, dañuy yokk dose bi pour permettre kii bi mën a gën a yàgg aussi. Loolu moo tax ñu koy def béton, mooy gën a adapté par rapport condition kii climatique fii.
Waaw, d'abord damay remercier waa APIX d'abord, parce que tey c'était pas évident. Gis nañ fi ay projets yu bëri yoo xam ne jaar nañ fi te waxtaanuñu ak population bi. Bii ñoom seen approche, dañu waxtaan ak population bi, waxtaan ak administration ba xam ne loolu lu ñuy def baax na lool, ndax tey Sénégal dafa dépendre beaucoup sur touriste bi ak Saly.
Mais jàpp nañu ne mun na am impact, surtout ensablement bi nga xam ne bu suuf siy jóg di tegu si kaw fi nga xam ne moo nekkoon xeer yi nga xam ne moo nekkoon xeeru dëkkuwaayu jën yi, surtout si zone bi nga xam ne ñun moom lañ tuddee xeeru yaay. Donc waxtaan boobu rek, approche boobu moo tax ma leen di remercier, di leen féliciter, parce que mënoon nañ ko ñàkk def, parce que état moom bu ko neexee mu def loo xam ne du waxtaan ak kenn. Donc tey bu ñu ko defee ba mun a am lu mel ni, dañ leen siy remercier. Njeexital bi nag mooy tey jën dafa am dëkkuwaay comme ñun, comme nit, comme ñun. Jën du nekk fépp, dafa am ñetti place yu muy nekk, boo xam ne tey benn bi ñu koy wax ay fu am ay herbier mu fay nekk parce que courant bay tax am foo xam ne ay xeer lay doon, ñu koy wax ay démersaux. Jën yi nga xam ne jënu suufu ndox la, ñoom ñoo nekk jën yi nga xam dañu dëkk si ay xeer, dañu dëkk fu ne amul xeer wala fu amul herbier marin. Donc ñu jàpp ne xeer yooyu, bu suuf si jógee, dina xaw a am impact si kaw xeer yooyu, même bu fekkee tibbuñu foofu suuf si, mais suuf si jóg di wàcc dina fa tegu. Donc bi ñu waxtaanee ak APIX, mu ne kon man dinaa leen jàppale ba ngeen defaraat dëkkuwaay yooyu. Dëkkuwaay yooyu nag nekk bu njëkk ba dañu daan gis nit ñi sànni ay machine, ay oto, parce que day polluer. Après day am loo xam ne après da koy fe day feeñ ci biir ndox mi. Ñun ñu defar ay xeer en béton yoo xam ne jàpp nañu ne du am pollution, mais jàpp nañ ne aussi xeetu jën yi nga xam ne ñoo fiy dund ñoom la tollool, parce que dañ fiy ay yi fi ëpp mooy ay coof ak yooyu ñoo fiy nekk, parce que aire marine la boo xam ne xóotul, donc amul yenn xeetu jën yu ruur yu mag yooyu. Mais ñu defar récif yoo xam ne dafa tolloog xeetu jën bi nga xam ne moom moo fiy dund. Li ko andi nag mooy dañu waxtaan ak population bi, parce que fi nga xam ne ñoo fi nekk, nit ñooñu dëkk fi, xam li fi nekk, ñoom ñoo la mën a wax lan moo fi nekk, lan lañ fa war a def pour mun a méngoo ak li nga xam ne moom moo fi nekk. Donc approche bi, d'abord dañuy féliciter conservateurs yi fi nekk, ko féliciter fa APIX par rapport ak toog bi ñu toog autour d'une table, état, APIX ak population yëpp waxtaan ba méngoo de déggoo si li nga xam ne moom la ñu war a def. Tey jën yooyu bu ñu dellu si waatee dafay mën a permettre, parce que tey demoon nañ ba lu mel ni sumpot, man moo li Joal yi may déglu xam nañ li may wax, lu mel ni yenn xeetu siigi, parce que amoon na ay xeeru yaay, amoon na xeeru ndongo, amoon na soriwuñu woon Allemagne. Donc xeer dëkkuwaay yooyu yëpp dañu demoon bi dafa yàqu. Tey récif bi dina permettre dëkkuwaay yooyu yëpp dellu si waat, ba jën yooyu yëpp dellu si waat, ba nga xam ne tey aire marine bi li ko wër yëpp du jarati kenn di dem Guinée, du jarati kenn di dem ay campagne ay Mauritanie, parce que dina fekk mu amaat jën ba nga xam ne li ko wër yëpp jën ñu mën a dellu si waat ba moo li mën ko jëriñoo. Waaw, loolu sóoraale nañ ko, sóoraale nañ fi ñuy def récif yi, parce que li ma wax rek, approche bi moo nekk approche participative, ba nga xam ne récif fi ñu koy def soriwul à 2 kilomètres 500, 3 kilomètres, nga xam ne même boo amee jumelle, boo taxawee suuf, ku fa nekk da nga koy gis, parce que c'était pas def récif foo xam ne kenn du fa nekk, nga dajale jën yi foofu, mool yi napp ko, yow da nga favoriser napp gi. Alors que boo ko defee foo xam ne ni nga ko mën a surveiller, ne la mën a permettre ku fa nekk nga mën a xam kan la, nga mën a bàyyi jën ñu màgg fa. Donc moo tax bi ñu waxtaanee ak conservateurs yi, dañu gis ne dañ koy def foo xam ne dina jegeñ, te foofu aussi ñu koy def aussi nekkul zone herbier, parce que dañu am chance, dañu cartographier AMP bi ba duñ teguñu récif yi foo xam ne herbier da lamantin daf fay dund wala nduumaar daf fay dund, nga am boo fa tegee récif da ngay yàqaat milieu bi. Donc dañ koy teg foo xam ne leer nañu ne fii ñu koy teg nii zone bu amoon ay xeer la, ñu delloo siwaat xeer yi. Fi ñu koy teg aussi soriwul ba dinañ ko mën a surveiller, ba nga xam ne mool yi sama classe gi duñ fa mën a dem di ko napp.